Quand même, mais là-bas maa ngi seen sama ay xarit yoo xamante ni ba tey maa leen joxoon rendez-vous fii pour ñu waxtaan ak ñoom. Par exemple, Alfie, tu nous manques. Normalement heure bi waroon na fekk ñu dugg ci waañ bi, nga toggal ñu, ñu ànd ak beurre Sofia. Alors Sofia tamit, on en profite pour delloo ko njukkal, parce que am na ay doomu Sénégal yoo xam dañuy dem Sénégal jënd Sofia, ñëw toggee ko. Mais j'ai l'habitude de dire, ceebu jënu bitim réew ndeke dara dàq ko.
Mais Pape, xam nga
Parce que nous, on a l'impression que ceebu jën Sénégal la neexee, mais ndeke fii la dàqee.
Parce que xam nga fii lan la, xam nga Afrique dafa, Afrique mooy Afrique.
Laay seeni naajo ak seeni carotte ak ñambi.
ak moom laa Ni ñuy dijjee.
Non, dijj nañu torop.
Moom lay wax ni dañuy dund, c'est-à-dire que.
Seeni supome.
Voilà.
Musuma gis
Exactement, dañuy dund. Moom laa ne xam nga qualité produit yi, c'est important.
Ah oui.
Ñun fële balaa muy egsi, affaire dana ko lakk, ñu teg ko ci.
Balaa mu egsi dina mel ni Ahmed Niang nii la nii la légumes yi ñëwee nii.
Voilà, day Voilà, exactement, wala papi. Donc xam nga, wala man mii sax.
Waaw, wala yow yaa ngi mel ni carotte bu jógee
Waaw, mais par contre lu ma la bëggoon proposer mooy ci doxantu bi. Benn instant nag, xam nga luy symboliser France. Man lu ma neex France, ma romb benn café, toog jël café ba pare, xam nga ak lan? Pain beurre.
Ah oui, ah.
Oui, il faut ñu jéem ko def après.
Non mais loolu Loolu.
Il faut ñu romb fenn. Toog fa jël pain beurre, parce que sama boy yi, xam nga lu ñu wax sànq. Nee nañu ndeke ne weeru koor France du weeru koor rek, parce que nee nañ bi ñu ñëwee ba fii léegi dañu woor, mais defe naa seen per diem yi leen jox Dakar, avant ñu dugg avion bi lañ ko lekk.
Ko lekk. Alors pourquoi j'ai parlé de ceebu jën? On va marcher buuba, dama seen Buur Géwél. Alors Buur dafa am restaurant wu fii, dafay togg ay plats sénégalais yu neex quoi. Alors lekk naa fa ceebu jën, lekk naa fa daxin, lekk naa fa maafe, lekk naa fa domoda. Moom dinañu expliquer peut-être marché bi fii naka la demee ak sénégalais yi, parce que y a beaucoup de produits locaux maintenant qu'on peut trouver ici, ay produits yu am Sénégal, mais mun nañ ko fekk quoi. Démb gis naa fi xasum kel, gis naa fi xasum looro, gis naa fi ba gis fi këriñ bu jógee Sénégal, c'est incroyable.
Waaw, mais Pape, loolu dafa yàgg. Ah, même gis nga, même boo demee Amérique, xam nga comme ñun am nañu occasion di dem ci dëkk yu bëri. Li si extraordinaire mooy que lépp lu nga xam ne produit la bu jógee Sénégal, am na ñoo xam ne dañ koy indi. Parce que xam nga Sénégalais fu mu mënti nekk, dafay accroché wu si culture am. Mais culture am dans toutes ses formes nag, muy musique, muy lekk, muy lépp. Moo tax genre ay ñu mel ni ay Buur Géwél. Moom lay wax, dafa am ay Sénégalais yoo xam ne dañuy nekk ci bitim réew, mais ñoom ils font tout pour que Sénégal ñu indi ko ci dëkk boobu ci fànn yu bëri. Donc je pense que aussi c'est du business, parce que boo xoolee Bawol Bawol yi, suñ mbokk Bawol Bawol yi nga xam ne ñoom dañu yàgg di tukki, mais ci dëkk yëpp ñoom ñoo ko fa yàgg indi. Dañuy seet li nga xam ne Sénégalais yi dañ ko soxla te Afrique rek la am, ñu def seen business. Loolu yëpp c'est dans le cadre de business bi ñu def. Maintenant li ñu si mën a jàng moom mooy que est-ce que loolu war ñu mën a jël ay produits yoo xam ne jóge na Afrique, tubaab yi seen bopp ñu découvrir la leen ko ba nga xam ne exportation bi dafay am beneen, day jël beneen niveau. Je pense que c'est ça qui est
Et puis c'est magnifique. Ah, gis ngeen ni ci écran bi tegal nañ leen fi photo ceebu jën. Sama gaañi ñoo xarañ. Gis ngeen plateau ceebu jën bu xonk bu baax bi. Yii mooy wane ni plat sénégalais yi moom fu ne dañu fa amee valeur. Alors mais Buur, Buur kaay, dama la soxla. Buur, Buur, ñëwal, ñëwal. Defe naa fu ñu nekk toog neex toog waxtaan, parce que dégg naa France ay affaire autorisation la. Ah ouais, monsieur, pourquoi vous filmez ici? Vous n'avez pas le droit. Delloo char.
Ça va.
Naka?
Xaaral ma jox ko micro bi.
Waaw, quand même. Ah non, kaa ñu toog nii.
Waaw, kon acca boog.
Dañu ko def affaire de sénégalais quoi. Toog bopp koñ.
Ak ndox mi ah.
Mu feeñ tuuti ah. Parce que man saa yu ma tukkee damay photo wu quoi.
Waaw, ndeysaan, ndeysaan.
Est-ce que du la dal, buuba?
Dégg naa Din tuuma.
di photo wu champ. Waaw.
Waaw, mais nag ñun nag, non non non, Pape Cheikh nag, ñun nag.
Waaye mais dañuy photo wu.
Bu ñu tàggoo nag.
Sànq rek yaa ngi photo wu.
Ah non, yooyu pour xale yi la, mais dama ne ñun nag bu ñu tàggoo gars yi ne dem nañu. Moom la yàgg na yow nag.
Waaw, mais buuba, est-ce que yaa ngi France sax?
Wax nga dëgg, wóorul de. Waaw, wax nga dëgg, te gars yi dañu mën a tuumalaat. Waaw, fii de lii moom amul Dakar, ku ko mën a génne Dakar nga wax ma ko.
Non, TFM dañoo xarañ à un point boo xamante ni dafa mel ni ci studio ngeen ko defee ak incrusté. Waaw, fond vert.
Wax nga dëgg, mën na am de. Xaaral ma, xaaral, xaaral, xaaral.
Non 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 non, dafa sedd de, dafa sedd de. Buur, allez, tiens le micro normalement, comme ça ñu mën a waxtaan. On parlait tout de suite de parce que ci Yeewu Leen bi, heure bi séquence Alfi la. Normalement Alfi moo ñu war a toggal, mais tey on va parler de yi nga xamante ni ñu ngi ci dëkk yu mel ni France. Ay sénégalais ibbi fi ay resto, ah, di togg ay plats sénégalais. Man nee naa lekk naa sa resto, lekk naa fa ceebu jën, lekk naa fa mbaxal. Seen suluxu nag jar na 14 milliards.
Ak dibi lakku mat.
Ah, seen dibi lakku mat rek.
Namuñu Sénégal de.
Mais yu bëri fi la dàqe de.
Waaw, yu bëri fi la dàqee.
Waaw.
Ndax jën bi Xam nga jën bi fii la duufee.
Waaw waaw.
Yàpp bi fii la duufee.
Mais seeni carotte.
Waaw, ak seen i ñam bi rek.
Man bi ma séenee seen ñam bi damaa jooy.
Mais seen ceebu jën kese.
Am na batañse bu ñu ma tegal sànq ci palaat bi, damaa tiit. Batañse France ndekete nii la duufee. C'est incroyable.
Mais dama ne la légumes yi moo tax gisoo gars yi. France rarement nga ci gis nit ko tuuti de. Sama genre rek tuuti nga xamante ne duñ nelaw.
Mais lu tax loolu? Gis naa fi tam tigadege bu baax, ñu ne ma Sénégal la jógee.
Waaw, xam nga nag xaa xama France lu bari mi ngi fiy ñëw, mais Sénégal lay jógee.
D'accord.
Lu bari mi ngi fiy ñëw. Da ngay gis GP bu ñu ñëw, loolu lañ leen di yóbbante.
Ok.
Ay tiga dege comme yi ngay wax nii, ay géej, ay yët yu bari fa lay jógee.
Mais marché bi fii naka la demee? Yu fi gën a cher, yan la, yan produit la sénégalais yi di gën a jënd ak fan la ñu koy ndugee? Je sais pas, ce serait bien ñu am ci aperçu.
Waaw, mais booy seet fii marché bi en général, bu ñu nee Paris, boo fi ñëwee ci marché bi te demoo lu mel ni Château Rouge.
Château Rouge, ndeysaan.
Dafay mel ni demoo, day mel ni demoo fenn.
Koñu
Day mel ni demoo fenn.
Koñu papi.
Lu mel ni Château Rouge, boo fa demul day mel ni demoo fenn, parce que foofu nga mën a amee légumes yi, foofu nga mën a amee lu baree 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 bari bari. Foofu nga ko mën a amee.
D'accord.
Waaw.
Dafay cher wala?
Waaw, yenn saa yi day xaw a cher nag.
D'accord.
Mais xam nga Pape Cheikh, fii lu fi gën a yomb, yàpp.
Ah, contrairement ak Sénégal.
Contrairement ak Sénégal. Moo tax booy seet fii, tey jii nga ñëw, buñ lay ganale, buñ la tegalee jën, buñ la tegalee jën, xamal ni fonk nañ la.
Ah d'accord, parce que dafay cher.
Waaw, bu ñu la tegalee jën rek, xamal ni fonk nañ la, parce que tellement que dafay cher.
D'accord.
Waaw.
D'accord. Alors dis-moi, togg yi naka lay demee? Par exemple yow sa resto, gis nañu yu baax yi nga xamante ni yaa ngi ko fay def, naka lay demee? Da ngeen di jëlee Sénégal indi wala fii ngeen di jëndee?
Waaw nag, en général lu mel ni jën, lu mel ni yàpp, lu mel ni légume, fii lañ koy wutee. Mais lu ci mel ni ay diwtiir, lu ci mel ni ay géej, lu ci mel ni ay yët, lu ci mel ni comme li nga wax tiga dege, yooyu yëpp dañ koy yóbbante Sénégal. Yooyu yëpp Sénégal lay jógee. Parce que fii tey jii boo ko fi bëggoon wut dana métti lool, parce que restaurant dafa doon loo xamante ni day dee ko gis nii rek, mais frais bi moo metti.
Ah oui.
Frais bi moo metti. Am na yu bari yoo xamante ni il fallait que nga jox ko GP ñu indil la ko, mooy gën a yomb ci yow.
Mais est-ce que restaurant sénégalais yi mu ngi dox ci dëkk yi?
Waaw, sincèrement mi ngi dox. Mi ngi dox. Ça veut dire que ni dox bi dafa am ñaari façon. Restaurant mën nay fees. Xamuñu sénégalais yi dafa am benn habitude bu ñu am boo xamante ni tubaab yi amuñu ko. Da ngay gis sénégalais, ñun lieu de fréquence lañ ko def, te restaurant du lieu de fréquence.
Ah, ñun de ambiance su kaay lañ koy def.
Ambiance kaay la, ngay kenn koo xamante ni day ñëw toog ci restaurant bi.
Buñ la tegalee
durant toute la journée benn café la ciy naan.
Waxtaan.
Wala benn palaatu ceeb bi muy jënd, dina occuper place boo xamante ni 10 nit mënoon nañ fa jaar toog lekk.
Ah, wax nga dëgg de.
Ak ni ambiance bi demee ak ni ñu mel ci yow, doo mën a am benn accès bi ci ñoom ba doo loo mën a wax yenn yi, parce que dañ ciy gaaw a gis seen bopp ne daf ma dàq ci restaurant am, wala soit am na client yoo xamante ni wala gis na ku bees.
Wax nga dëgg de.
Te yooyu yëpp dañ koy métti. Moo tax yenn saa yi dangay gis ko ñëw pour lekk sax, gis restaurant bi fees, nga yaakaar ni daf amul place, fekk na boobu kenn lekkul.
Ah, d'accord.
Moo tax fi yenn saa yi nga gis restaurant di fees, nga yaakaar ni mi ngi gagné, fekk na boobu bu paree day tuuri ñam.
C'est vrai, parce que yenn saa itam nga dugg ci restaurant tubaab, ñu wax la, nga foog ni dañ la ñàkk kersa.
Voilà.
Fii bu dee da nga di sénégalais ibbi fi resto, doo mën a def, doo mën a.
Waaw, yenn saa yi da ngay gis ko ñëw toog daal ne: mais buur, nu mu demee nii? Mais gars yi toog ni depuis ce matin ba tey consommé ñu wala nangam ak nangam, mais tu peux rien.
D'accord.
Mënoo dara, parce que bu dul dara tamit ay sénégalais lañ comme yow. Bàyyi restaurant yëpp, taamu sa restaurant, ñoo di fa toog. Bon, peut-être benn côté métti na benn, mais benn côté tamit bànneex la daal.
D'accord. Alors buur, xaritu Sénégal, chaque jour ma ni la il est temps que nga tànn nag, parce que yow bu ñu toogee ci télé bi, ku génn dina ne buur sama doomu ndey, yow itam ngay ku baax, parce que boobu ba tey yaa ngi ñuy toppatoo, yaa ngi àndandoo ak ñun di dugg di génn, nekk ci loolu. Defe naa kii la, nu mu tudd, mooy liñ tuddee teraanga sénégalaise.
Loolu moom mooy trait d'union. Xam nga moom lay wax ni, c'est-à-dire que dafa am ay nit yoo xam ne dañu nekkee ci benn dëkk, ñoom ils font tout pour nga xam ne Sénégal daf fay nekk. Genre buur, genre nit boobu la. Li ma doon wax rek si li mu doon wax moom mooy li ñu doon wax sànq ci jikko yi. Parce que aussi xam nga boo jógee Sénégal ñëw ba fii, c'est pour liggéey. Te liggéey dafa am fuñ ko taamoo ak nuñ ko taamoo. Amul sentiment. Xam nga boo ne yore restaurant, muur la ni da ngay togg pour que après dem tuuri ko, loo baax baax, parce que yenn yi du baax, yenn yi nag am fulla la. Moom mooy nit si boppam bu ñëwee wala vraiment lekk ba pare, dafa war a xajal keneen lekk.
Dëgg la.
Parce que restaurant, c'est du business. Suñu bëggee aussi ñun suñu restaurant yi ñu aspirer à autre chose. Parce que imaginez benn tubaab bu bëgg a ñëw lekk ci restaurant bi. Bu ñëwee bu bëgg a place, benn waay toog fa jël benn café toute la journée. Kaay du ma ko nangu de.
Ça c'est sûr.
Waaw, loolu je pense que aujourd'hui il faut que nit ñi ñu am benn façon de faire aussi. Mais aussi soo amee sa business, il faut nga aussi nga pour man nga am poigne boobu, du ñàkk kersa, du dara, mais mën a waxtaan ak gars yi ne: ah, man de damay liggéey, te au lieu may tuuri sama lekk, boo lekkee ba pare, surtout que suñu restaurant Sénégal yi dama gis que ni Quand même dañuy xaw a tuuti espace.
Dëgg la. Way Way, rëyul, amul benn restaurant sénégalais bu fi
Xam nga, parce que fii am
Waaw, fii nag am fi espace moo métti ah.
rëy. Fii nag am fi espace Ibou, di restaurant yi rek ba ci dëkkuwaay yi fii rëyuñu. Da ngay gis koo xamante ne bu la wanee néeg bu muy tëdd di ci fay 500 euros, bu amee gan day am problème.
Dafa ndaw de.
Waaw, Paris espace yi rëyuñu, loolay problème bi.
Yenn saa yi ñu ne la boo ñëwee
Waaw, espace yi rëyuñu.
Non, ñëwal, da ngay dal, waaye boo wàccee Orly, boo leen woowee.
Espace yi rëyuñu.
Kenn, waaw, mais dara.
Am na ñoo xam da nga leen di jot, ah bu am na ñoo xam da nga leen di jot.
Buur, maa ngi ñëw, buur ne la non, sama waay, xoolal.
Non, man nag may jot, non, man nag may jot.
Boo wàccee France, xoolal, maa lay dalal, wan la dëkk bi, ñu dem Tour Eiffel, dem ci champs yi.
Waaw, mais Pape.
Boo wàccee.
Pape, côté boobu dama ciy sant Yàlla. Côté boobu.
Jot baat vocalu buur.
Côté boobu dama ciy sant Yàlla. Lu tax ma ciy sant Yàlla? Bari na fi ñoo xamante ni bu ñu jógee ci yéen dëkk yu bari, boo eggee dañ naan la boo eggee laajte restaurant buur, nga laajte ana buur. Boo laajtee buur, nga wax ak moom ci liggéey bi, ci dëkkuwaay bi, dina ci def lu mu mën.
Wallaahi.
C'est-à-dire pour man benn mission la bu may dox si. Mission la bu may dox si. Yàlla jagleel ma ko. Comme li nga wax sànq, man mënu ma tànn, parce que man nit ñee ma tànn.
Dëgg la.
Man ma nekk xaritu ñëpp. Parce que nit ki boo nekkee ci dëkk, il fallait que nga am comme li Bouba wax, dafa am solo. Nit boo jógee ci dëkk ñëw ci dëkk, da nga fay fexe doon dara, ñu xàmmee la fa. Surtout boo dee doomu sénégalais, am lu la tax a jug. Ça veut pas dire que ni way buur daf fi nekk pour artiste bi, pour artiste bi. Non, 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 non.
Tu es là pour tout le monde.
Waaw, dama fi nekk pour ñëpp. Avant tout d'abord, comme ni ma koy waxee chaque jour, sama kër man maa ko yor. Sama kër man maa koy fay. Benn artiste faylu ma ko, kenn faylu ma ko. Mais dafa neex ci li nga nekk di ci yëngu, nga yaatal ko. Ku ñëw gis ci boppam.
Ñëpp xaj ci, c'est
Ñëpp xaj ci. Waaw, tamit dafa neex tey nga nekk ci dëkk, lu ñuy def woo la. Pour man cër boobu, cër du ko gën a rëy. Te loolu jom moo koy maye, ak fulla ak liggéey ak gëm sa bopp. Te li may def bëgg naa ko.
En tout cas ñun nous sommes fiers de toi, kontaan nañu. Et puis damay profité ci li nga doon fii ci France, ah, am fi sa restaurant. Boo demee par exemple Genève, am na restaurant sénégalais bu mag bu fa nekk, Baobab lu tudd defe naa, mu ngi Grotte ak sama benn yaay bu fa nekk, yaa Adja, ñu ngi koy nuyu. Boo demee par exemple Amérique, Atlanta, am na restaurant boo xamante ni Maam Soxna Lo di sénégalaise moom moo koy gérer. Boo demee New York buuba, les ambassades aussi ay sénégalais moo ko moom.
Sama benn xarit bu tudd Góor gi Ndoy moo fa dem imposer foofu. Mais par exemple foofu, particularité par exemple restaurant boobu moom mooy que du bëri na ay restaurant sénégalais, mais boobu li ci intéressant mooy que américains yi ñoo fay gën a ñëw. Pourquoi? Parce que moom il a su quand même gérer ce côté boo xam ne dafay déranger un peu beneen client, mooy que mu nekk lu professionnel, nit day ñëw lekk, waxtaan, après dem, keneen ñëw. Et ça c'est important parce que loolu day tax non seulement sa compatriotes yi dinañ lekk, mais aussi nit yi nga xam ne ñoom nga fekk foofu dinañ découvrir la cuisine africaine wala sénégalaise, et ça c'est important.
Voilà, comme le font les arabes, ah, da ngay gis keneen ku dul arabe dem ne dama am envie lekk cuisine arabe, ma dem ci restaurant arabe. Da ngay gis ni dama bëgg a ñëw lekk cuisine indienne, nga gis ay ñeneen ñu dul ay indien ñëw lekk si. Donc loolu moom ñu ngi leen koy ñaanal quoi, que ñëpp di ñëw di découvrir plat africain yi, surtout plat sénégalais yi, parce que suñu ay plat nag saf na ah.
Waaw, non, trop trop. Ba pare tamit tubaab bi dañuy bëgg fi plat sénégalais yi.
Waaw.
Tubaab bi dañu ko bëgg. Yenn saa yi da nga ñëw ci restaurant fekk mu fees dell ak tubaab.
Ah, très bien ça.
Fekk mu fees dell tubaab yi ñëw découvrir lu mel ni yaasa, lu mel ni ceebu jën, lu mel ni maafe, dañ ko bëgg ñoom.
Alors jërëjëf Bour, on va revenir ci loo xamante ni dig na leen ko sànq ginnaaw 4 avril bi, défilé bi, prise d'armes bi. Ci guddi gi ñu ngi joxante woon rendez-vous salle boobu tudd Dock Pullman. Alors Dock Pullman buuba, je discutais un peu avec des amis bi ñu ñëwee ba gis avant Pape Diouf di ñëw, avant public bi di ñëw, ñu ne ma mais salle bi dafa ndaw. Mais je me suis renseigné, ndekete c'est une salle bu accueillir 10 000 personnes.
Waaw, mais Pape moom laa ne, xam nga Paris moom boo jógee Sénégal fii la fii ngay dal, parce que li muy représenté ci Sénégal la. Donc war nañu mën a jël place bu ëpp loolu sax, parce que y a quand même beaucoup d'Africains, beaucoup de Sénégalais. Mais c'est normal, c'est tout à fait normal. Je pense que boo jëlee Pape Diouf ak parcours, day affaire day avancer, day avancer. Et puis ñi ko organiser quand même natt nañu avant est-ce que Pape Diouf war na mën a ñëw fii indi autant de monde. Et ils ont bien vu et ça s'est bien passé. Li loolu mooy liy wane mooy li pour revenir à ce qu'on disait rek, li particulier un peu si spectacle bi moom mooy ay doomu Sénégal yu basé wu Sénégal ñoo jël avion organisé ak ay sénégalais yu nekk fii, ñoom ñu restal ko seen bopp d'une façon assez quand même professionnelle. Te loolu moom pour man loolu mooy jàngat bi, mooy que ñun ñu ne Sénégal sax di liggéey dañuy mën a di déplacer wu. Boo xoolee Bercy bu Youssou Ndour, Ak li muy rëy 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 yëpp, organisation bi, c'est des Sénégalais. À la limite, ñi si gën a bëri, ils sont basés même au Sénégal, ñoo nekk si ginnaaw pour wane ni frontière amatul. Et les ambitions, pour man, fi nga ko teg rek, fi nga ko xool rek, foofu la mën a egg. Te Pape Diouf est parti peut-être même pour éventuellement, pourquoi pas, dem ci yeneen salle yu gën a mag. Donc loolu lañ koy ñaanal. Et mu nekk loo xam ne man bettu ma. En tout cas, je savais que ak promotion bi ci nekk, ak aussi album bi mu mujj génn mu nekk benn niveau, je pense que c'est tout à fait logique que ñu gis autant de monde ci spectacle.
Alors Grand Bégué bi, le 4 avril la woon ci guddi. On va revivre encore ay extraits yoo xamante ni wala ambiance boo xamante ni keroog la woon. Salle bi accueillir lu toll ci 10 000 personnes. Foofu mu ngi tudd Dock Pullman. Defe naa liñ ci commenté bëri na. On vous dañ leen di bàyyi juste ngeen xool ci extrait, comme ça ngeen dundaat li nga xamante ni moo xewoon fii ci Paris. Bu ko defee, juste après, on se retrouve pour la suite de ce Yeewu Leen spécial balade ci mbedd Paris yi ci Télévision Futurs Médias. Regardez.